Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi, ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla di gën a màgg, Yàlla na dotte ko ci kaw jaamu bi Yàlla bi tey liggéeyaa kono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu fas yéene am ak ay jataay ak yéen ci bayit wu gànjaru wii, te mooy wajhu nabiyil muntaxal mujammali ahsanu min kulli munirin mukmali. Bayitu Cheikhul Xadim wii, bayit wu rafet wii, bayit wu taaru wii, bayit wu neex wii, bayit wu jotal wii, bayit wu gànjaru wii, mu bokk ci bayit yi nga xamee ne Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu da ciy tagg yonent bi, di ci melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njobbaxtalu melal yu rafet ak mat. Kon di wane ne Yàlla moo defal yonent bi bii mat, moo defal yonent bi bii ngëneel, moo defal yonent bi biib taar. Wajhu nabiyil muntaxal mujammali ahsanu min kulli munirin mukmali. Gis nga, xam nga al wajhu mooy li gën a tedd ci cëri doomu aadama yi, muy xar kanam. Waaye nag léeg-léegi al wajhu arab dana ko jëfandikoo itlaaq ko jëmale ci jublu ci jëmmam ju tedd ji, jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kanam gi mooy adresse personnalité, jëmm gi mooy feeñu waayu taar bi. Sëñ bi indi wajhu nabi yi. An nabi mooy ki Yàlla wax yu ci moom sariya. Lam ca namu fii nag mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xar kanamam ga, jëmmam ja. Mu melal nag annabi ne mooy al muntaxaa, mooy ki Yàlla tànn, min al intiqaayi mooy al ixtiyaaru wal istifaaw, ki Yàlla tànn ci biir mbindeef yépp, jox ko mission, jox ko risala. Sun borom nee na allahu a'lamu aysu yaj'alu risalatahu, suratul an'am ay 124. Ñu naa mu ne mu jàmmali ki may wax nag xar kanamu yonent bi Yàlla tànn, al mu jàmmali mi ngi jóge ci at tajmil, mooy ki nga xam ne Yàlla moo ko taaral, Yàlla moo ko rafetal ci melo yi gën a mat ci taar, ci zahir ak ci baatin, taarub bind, taarub jikko. Moo tax sunu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow yaa ngi ci njobboxtalu kaw jikko yu mag yi. Aaya bi mi ngi ci suratul xalam aaya 4. Moo tax Sëñ Tuubaa ne lil muntaxaa in qaada sanaun jayyidun fi suratil xalami nixma sayidu wala nixma sanadu. Jikko ju rafet nag mooy li gën a màgg ci feeñaayu ab taar. Kon xar kanamu wala jëmmi yonent bi Yàlla tànn, yonent boobu nga xam ne Yàllaa ko taaral taarub zahir ak taarub baatin, xar kanamam googu, jëmmam jooju, ahsanu mu ëpp taar, mu gën a rafet, mu ëpp nes nesi. Ahsanu min ay min kul min jamii, lépp luy leer xar kanamu yonent bi moo ko gën a leer. Al munir mooy al mudi, mooy li nga xam ne dafay leeral di tasaare leer, lu mel ne jant, lu mel ne weer, lu mel ne biddiw, yépp muniir la. Kon lépp luy nes na si di leeral rek, xar kanamu yonent bi, jëmmi yonent bi moo la gën a leer. Mukk mari nag mooy lépp luy leeral te tey aji mat ci jëmmam, ci taaram, tey aji mat ci taaram, tey aji mat ci leeram. Kon gis nga bayit wi mi ngi nii ci wàllu étymologie, lii lay wund. Bu ñëwee ci maanaa bi nga xam ne mooy al istilaax yi, kon Sëriñ Tuba radiyallahu taala anhu nee na xar kanamu yonent bi wala jëmmi yonent bi nga xam ne Yàlla moo ko tànn taaral ko, Ci mboolem xeetu mat yépp moo gën a taaru, moo gën a rafet ci lépp luy leer loo xam ne jot na ak mat ci taar, ci rafet. Loolu lu mu mën a doon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xar kanamam ga wala jëmmam ja moo ko gën a rafet. Allahu akbar, allahu akbar. Kon Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu mi ngi junju taarub yonent bi, nga xam ne du taarub nit ko ordinaire de, waaye taar la boo xam ne Yàlla moo ko tànn, Yàlla moo ko préparé ngir mu gàddu mission bi. Yàlla moo dajale ci yonent bi jamaalu suura, te mooy taarub jëmm, image, waaye jamaalul axlaaq, Yàlla moo def ci yonent bi taarub jikko, Yàlla moo def ci yonent bi taarub yërmaane, taarub leer, taarub hayba wegeel, taarub modeste, taarub nag al iman, al kamalul insani. Yonent bi mooy l'homme parfait. Moo tax saxaaba yi dañ doon melal xar kanamu yonent bi ne moom moo gën a leer weeru 14 fan. Ànd ak loolu nag, xar kanamu yonent bi, leeram googu du leer goo xam ne gu ñuy palpable la, waaye dafa ànd ak leeru gindeeku, leeru gëm Yàlla. Kon bayit wii dafa bëgg a wax ne sallallahu alayhi wa sallam huwa akmalul xalqi jamalan zahiran wa baatina, mooy ki gën a taaru xar kanam, mooy ki gën a mat, ki gën a taaru, ki gën a rafet ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Mbindeef yépp moo ci gën a matuk taar. Yonent Yàlla Yuusufa la muy taar taar, satrul jamaal lañ ko jox, waaye nag jamaal léppam sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jox. Tey nag xar kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a kawe ci taar ak ci leeraay lépp lu rafet luy leeral ci existence bi, ci univers bi. Allahu akbar, allahu akbar. Bu dee ci boo jàngatee bayit wi ci angalub ci dimension soviétique, sufiyanke, ci dimension sufiyanke, ñooñ tasawuf dañoo gis ne sallallahu alayhi wa sallam mooy mazharu melaw nit ku mat sëkk, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te nag li settantal ci taarub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay dolli bëgg yonent bi ak màggal yonent bi, waaye di wommate, di puuse ci ñu roy jikkoom ja. Kon liñ ci jublu du taxaw rek ci rafetaay bi, waaye nag jugoo ci taarub siira bi ak bind bi ak gindeeku gi nga roy ko. Gis nga nit ki lum gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak toppam ak roy yonent bi gën a yokk. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Waxal ne bu fekkee ne bëgg ngeen Yàlla, topp leen man yonent bi, kon Yàlla bëgg leen. Suratu Ali Imran, aaya 31. Gis nga bayit wi dafa am suwar balaaqiya adida. Nga gis ni muy toftalee, ni mu melal yonent bi, al wasful mutataabix da ci am melo yoo xam da koy sar muy soxla al annabi, al muntaxa, al mujammali, yëpp dafay tegtale, dafay jariñ feddali màggu ki ñuy melal. Nga gis ni mu ci indi ismu tafdil ahsanu ngir wane ne yonent bi xar kanam nga dafa àgg ci sommet ñobbaxtalu ko rafetaay, nga xam ne dara lu ko gën a mën a rafet amutul. Waaye nga gis ni mu ci indi alxumum, mu ne min kulli munirin, lépp luy leer sans exception, xar kanamu yonent bi moo la gën a leer. Lépp loo xam ne dafa melowoo ci leer ak ci taar ak ci rafet ak leeraay, loolu yëpp lu mu mën a doon, lu mu xar kanamu yonent bi moo la gën a taaru, moo la gën a rafet, moo la gën a nës na si. Waaye nga jàngat bayit bi ci asuwarul bayaani yi, tasbiix dimni yi da ci am. Da ngay dégg ci bayit wi ne xar kanamu yonent bi dafa dépassé, dafa supérieur, dafa kawe ci taaram ci lépp luy leer zahir, te indiwul nag adaatu tasbiix. Loolu tasbiix dimni la. Istiaara am na ci lafsul muniir, dañ ci istiaara di ab lépp loo xam dafa siiwee ci taar ak ci nes na si, moo xam leer la gu ñuy làmb di ko daj wala leer ko jóg maanaa. Kinaaya am na ci zikrul wujuh, tudd xar kanam te mu jublu ci jëmmi yonent bi lépp, jëmmam ji lépp ak tedd nga ak kawek mantilaam. Nga gis lataiful bayti, bayt wi sëriñ bi tàmbale ko ci xar kanam, Ndax mooy boo gisee nit ki la sa bët di njëkk a tege mooy xar kanam gi, loolu mooy mazharul bahaa. Mu teg ca nag diggante al istifa, mu boole al istifa te mooy al muntaxa ak at tajmil te mooy mu jàmmali tànn gi ak taar bi, di wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa boole noblesse su tànn ak matuk taar. Mu tëjee bayit bi mukk mali di wane ne bépp taar bu ñu bind lu mu rafet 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 rafet, taar bi yonent bi asma minhu wa arfa, taar bi yonent bi moo ko gën a kawe, moo ko gën a fës, moo ko gën a rafet. Kon bayit yii mën nañ cee déggee ne Yàlla moo tànn ab yonenteem ci biir mbindeef yépp. Waaye bayit yi ñu déggee ci ne taarub yonent bi taarub xissiya la ak maanawi, taar booy gis. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi siyami. Kon am na ci taar boo xam ne da nga koy làmb di ko daj, waaye am na ci taar boo xam ne maanawi la, te mooy tedd ngay jikko yi ne ci moom ak taaru jikko yi ne ci moom ak rafetu jikko yi ne ci moom. Yooyu yëpp nag di ko settantal moom taar yi dañ ko sopp ngir dafay dolli ak cofeel ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla moo mooñaale doomu aadama mu bëgg lu rafet lu taaro. Waaye nag leer gi gën a màgg ci leer yi mooy leer gindeeku gi nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam di rasulullahi indi. Te nag bëgg yonante bi dafa war a jural nit ki roy sunna si yonante bi ak jikkoy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon en résumé ci li may ñëw ak yow ci bayit wii, te danaa ci ñëw ak yow ay jataay jataay, mën naa mu doon 10, mën naa mu doon 5. Kon résumé li ñu wax ci bayit wi tey, Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu dafa boole ci bayit wii pas-pas ak teggin ak bëgg, saxal ne Yàlla moo tànn yonentam sallallahu alayhi wa sallam, moo ko taaral ci anam nga gën a mat ci mat gi, ba jëmmam ju tedd ja xar kanam nga gën a rafet lépp, bépp leer gu mat sëkk. Te nag jëmm ji nag du taar bi du rek ci apparence nii, waaye taar xissiye la ak maxnawi, leer gëm Yàlla da caa dugg, matuk jikko da caa dugg, taarub risaale bi ko Yàlla jox mu génne nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer, loolu yépp ci taar boobu la bokk. Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikhul Xadim ci bayit wu jotal wii, wu gànjaru wii, wu rafet wii nga xam ne da koo def ngir tagg sallallahu alayhi wa sallam. Te moom Cheikhul Xadim am atam da koo xaaj ñaari xaaj, xaaj bii tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la daan def diggante gàmmu ba jumaada saaniya, waaye xaaj bi ci des mu di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag buy tagg yonent bi da koy mixé ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Usal liyamtidaahun bi salaati mussija, waaye buy julli ci yonent bi da koy booleeg tagg yonent bi usalli alayhi bi madihin muli. Kon Sëñ Tuubaa dundam gépp tagg yonent bi la ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax xasiiday diwaanu salawaat mën koo gis, waaye moo tax ñu mën a gis diwaanul amdah, moo tax ñu gis diwaanu sahaadatul muridina fii amdaahi xayril mursalina. Yonent bi nu ne Sëñ Tuubaa taggee na ko, nu ne rek Sëñ Tuubaa taggee na ko ci rafetaay, ci qualité, ci quantité. Kon bayit wii jeexaluma ci ak yow, danaa ci ñëwaat ak yéen beneen yoon, ñu gën a dugg nag ci xóotu xóotu bayit wi ak ci rafetaay bi ak ci taar bi ak ci maanaa bi ak liñ mën a jàngatee ci bayit wi. Yàlla ñu Yàlla fayal Seexul Xadim. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.